Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu namm ko jukki dina bokk ci ndaje wi nga xam ne itam ñoo ngi ko doon amal ca Conseil des ministres, te njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall daal di ciy jël ab dogal mu ñeel pouvoir d'achat bi fii ci réew bu Sénégal. La ko wund itam bokk na ci wàññi li nga xam ne moom moo di taxe douanière yu yooyu les produits. Mu mel ne nag jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu finance ak itam commerce, ni ki tey ji ci suba nongo doon càmbar mbir mu ni mel. Daañu leen jagleel ab reportage ci wile jotaay. Prélèvement bu conformité fiscale bi nag nekkul ay impôts yu yees, bu ñu sukkandikoo ci jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu finance, moom Abdoulaye Daouda Diallo, mi xam ne rek ne lu ni mel dina mën a xiirtal importateurs yi ñu daal di amal ab déclaration fiscale. Ëpp na 2000 tonnes yoo xamante ni nag sucre la def, mi ngi ci li nga xam ne magasin de stockage yi. Ki ko xam ne nag di rek directeur par intérim bi, moom Louis Lamotte, di dalal bu baax a baax xelu askan wi, waaye itam di joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi. Sonacos jamono yi nag amatul diwlin woo xamante ni mën na doy ci marché national bi. Bokk na ci li ko waral la ñu jàpp mu di jàngoro Covid 19 boobaak léegi nga xam ne mi ngi ci mim réew. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général moom Modou Diagne Fada, li mu xamle moom moo di màggal gi ñëw na, waaye itam daañu jéggaani diwlin ngir rek du ñu am benn jafe-jafe wala bokk diwlin du manqué ci jamono yi nga xam ne ñu ngi amal màggaluk maam borom Touba bi. Daañu wax itam ci lu ñeel langu ko politique bi. Mu mel ni nag ñi féetee ci kujj gi jamono yi manko doon wenn say la ñu def mu ñeel élection municipale yi ak itam départementale yi. Mu mel ni nag Yewwi Askan Wi la ñu dippee boobule coalition. Ña nga xam ne ñoom ñoo dëxañu ca biir bari nañ, daañ ko càmbar ci jotaay bi. Hôpital Aristide bu Dantec, médecin ya fa jamono yi lott nañ ngir rek daal di nekk ci bâtiment yi nga xam ne nag dañoo màgget. Li ñu xam ne moom moo di wóoratul benn yoon. La ñu sàkku ci njiit bu réew bu Sénégal mu di ñu daal di koy toj tabaxaat. Waaye mel ni boobaak léegi état bi dafa lettu ay dégguma ci li nga xam ne moom moo di seen wàllu bëgg-bëgg. Lu ñeel nag wàllu tàggat yaram, réew bu Sénégal nag ginnaaw janoo wi nga xam ne.
Sénégal war na ni problème boobu mën na ko régler parce que joueurs yi aussi yàgg nañu football.
Sénégal bi am yéene jël Coupe d'Afrique xam na ni dina wéy di dajeek jafe-jafe boobu te mu war koo saafara bi gën a jege seen jogante Congo talaata bii di ñëw.
U drugom dijelu sad ne. No.
Cheikh Sadbou jàppal na nag mujjanteelug première journée bu groupe H ci li nga xam ne moom moo di éliminatoire bi bu mondial bi nag, nabi bi daal dinay rek teqatal ni ki tey ji ki nga xam ne moom moo di Congo. Jàpp leen ne 2-1 bal la fu nekk. Ci lu ñeel classement bi nag, réew bu Sénégal mu nga ca kaw ginnaaw ñetti poñ. Mbokk yi, ñu yem fi daal di buural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata Mbaye dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee tam, dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen jotaay yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.